Ñu dem ah.
5, 4, 3, 2, 1, action.
Salaamaaleykum amis fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes. Ñu ngi fii ci Cambérène, ci kër Chérif Ibou Seyni Laye, moom mi nga xamante ni ku Yàlla baaxal la, borom kàddu gu sell gi. Ñu ngi ci nag aussi tamit 145e anniversaire appel Seydina Limamou Laye. Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Ñu ngi leen di fay, di nuyu jullit Yàlla yëpp, di leen wax comme ñun ñu koy nuyoo pour bañ a sonn, pour bañ a xeebaate. Bàyyi laay mi Yàlla yoon waral bis bi, moo ne bu ngeen dee nuyoo nee leen laay laay rek. Laay laay mooy turu Yàlla, kon ñu ngi leen nuyu ci baatu laay laay, di ñaan ci barke yonent bi alayhi salaam, bu déwénee kenn bañ manqué ñu ci barke ni di ñaanal Sénégal gépp, di ñaanal suñu xalifa Pape Doudou Mokhtar, moom njabootu Seydina Imam Allahi Mahdi. May ñaanal sama baay Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla bàyyi ko fi moom njabootu Seexul Xaadim, Serigne Bassirou Xaadim aw ba soxna Bari Mountakha, sama njaboot, sama kilifa yi. Maa leen nuyu, di nuyu sëñ Babacar Sy Mbaye Sy Mansour ak Pape Moulay Sy Habib ak waa Tivaouane yëpp. Sëñ Maay Ñas maa ngi koy nuyu ak waa kër Baye Cheikh Ibrahim Ñas yëpp, ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax. Waa jàng bi sax ñu ngi leen nuyu, di nuyu jullit Yàlla yëpp. Lu dul jàmm jàmm ak gën, yaa ngi ko teewee ndege.
Macha Allah, 145e anniversaire appel Seydina Limamou Laye, solo su bés bi, sëriñ bi, tey lan la?
Solo su bés bi barke rek la. Barke rek lañ fi sàkku. Mag ñi fi ngay xame ni dëgg la, mag ñi ñoo liggéey liggéey bi, mais ñun ñooy lekk xéwal gi. Ñoo liggéey liggéey bi, fi ngay xamee ni loolu rek mooy solo bis bi, du leneen ah. Ñoom ñoo liggéey géej gi, sëñ Bamba demoon géej. Seydi Hadji Malick nee na ko bëgg xam yonent bi ñëwal ci man. Bàyyi laay mii tëddee ca tefesu géej gi ni Yàllaa ma yónni, ñu koy wet ba mu génn àddina tëddaa ci tefesu géej gi. Wax dëgg Yàlla, xanaa nit moo bëggul xam rek. Mais 100 at yu teg 45 at. Su du woon dëgg, je crois bien fay na. Kon li bàyyi laay waxoon, loolu mooy solo bi. Solo bi ñu ci bëgg mooy ku fi ñëw boo ñibbee li nga ñaan Yàlla na ko Yàlla wan. Solo bi mooy ku fi ñëw la la fa tax a ñëw, innamal a'maalu binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. La tax ngay ñëw muy sa yéene, sa intention, Yàlla Yàlla dimbali la ba nga am ca sa li nga xamante ni lu kawe sa njort. Loolu rek lañ bëgg, muy jàmm aussi. Li may faral di wax gars yi, noonu bàyyi yàqante bi, noonu bàyyi ko xam ne ci suuf nga jëm, di nga defaraat sa bopp. Ka nga xamante ni boo duggee ci suuf doo wëlbatiku, di nga bàyyi deru gor ñi ngay saaga. Gars yi nañu bàyyi yàq der. Sénégal bu la ñëwee ni la ma sàcc wax la, bul ko déglu, ma sàcc wax la déjà wax jooju jubatul. Donc loolu moo xew ci réew mi, yàqante bi, defante bi lu dul dëgg, te xam ne ëllëg di nga dajeeg sama borom. Loolu mooy solo bis bi, ñu tegu ci yoon, jub, soppante, bëggante, waxte Yàlla tax, ci barkeb Seydina Imam Allahi Mahdi. Loolu mooy solo bis bi.
Mu mel ni moom sunu maam ju sedd jooju nga xamante ni moo di maam Baye Laye, ci mbiram, ci jàngaleem amutoon xàjj ak seen. Mu gis ni Sénégal jamono bi nit ñi xeebaate daf fee bari lool. Naka la maam Baye Laye daan jàngale nit ñi ñu bañ a xeeb sunu morom?
Mais jàngale nit pour ñu bañ a xeebante mooy li ma wax, dafa ñu sant leen laay. Pourquoi problème mu ethnie, problème mu caste? Boo xoolee, ñu baal ma, am na théâtre bi dafa ni bete bete naka ñëpp say siiw. Ñun chez nous loolu amul fi problème. Ñun fii amul problème, ay jullit lañu te jullit du xeeb mbokkum jullitam. Mais malheureusement Sénégalais yi ñu ëpp, du ñëpp de, xaalis lañu gëm, gëmuñu dara. Yow kii di tëgg wala géwal bu yoroon ay milliards, yaa ngi demaat di ko tagg, di ko joxoñ. Attention, parce que tey ku dem États-Unis di nga fa lett. Man mi di wax ak yow lett naa fa ba tàyyi. Maa ngi nuyu Libaas Samb, maa ngi nuyu Pambay ma ca Baltimore, maa ngi nuyu Libaas Samb ma ca New York, sama patron ma nga dëkk New Rochelle. Su ma demee ci moom laay nekk di fa liggéey. Maa ngi ñaanal Pape Vieux Dame, di ko ndokkeel, di ko ndokkeel, xam na ne tax ma ni ko maa ngi koy ndokkeel. Di ñaanal aussi Bastengal ak sama waa 116, muy ñoom Kana Sall ak Maf du Bar. Ñoo ñëpp man ak ñoom ñooy nekk ndox foofu. Soo fa demee, li may wax ñoom buñ ko seetaane daan xam li may wax bu baax a baax a baax, daan xam li may wax bu baax a baax, parce que li bàyyi laay bëggoon dëgg-dëgg, ñun ñu ngi ci ba dëkk bii may wax ak yow. Kii géwal ak tëgg ak pël amu fi, ñëpp gàddaay ñëw fi. Dëkk bi 1914 la ko sama maam Seydina Issa Rohou Laye, muy fii ñu ubbee xew-xew bi. Kooku mooy taawu Seydina Limaam. Kooku du Limaam. Kooku mooy taawu Baye Laye, sama waajur di taawam. Kon nga xamante ni yëf yi daal, Yàlla yombal na ko. Ku bëgg a metti nag say mbir nag, yaay métti sa bopp. Toute façon nit ñi mën a wax ba ñu gëm la à 100%. Yow it amal sa fit 100% nga taxaw. Lu waay neex waxal, lu waay neex weddil, mais Yàlla li muy def moom da koy def te tàggu la. Nanu gëmante te soppante te xam ni Yàlla rek a fi ne, kenn nekk fi, loolu kese la. Yàlla nu Yàlla sàmm, aar nu, te Yàlla yokk sama leeru jàmbaar ji ba Abdoulaye Thiaw. Yàlla Yàlla yokk leeram, barke Baye lay seen.
Ñëw président de la République du Sénégal fii nga xamante ni moo di ci dëkk bu sell bi.
Et c'est normal hein, C'est normal, moom sax il a dit xalifa bi fi nekk nii, man mii si man doomam laa. Mais su ma waatee ne 17 ans ngi teguma ko bët te mu ngi fii. Nature am la. Yàllaa ko binde noonu avant muy nekk ci xilaafa gi. Yii nii nii mu mel nii noonu la mel. Sox mu sox avant président di fi ñëw, ah sonn nan te man xam naa ci dara. Parce que man maa newoon ci résidence ba. Defe naa président sax wax na ko, nee na oo naa ko ñaari yoon ba ñetti yoon ba juróom, tey ji la ko Yàlla yombal. C'est normal. Wala su ma gisee gars yi di xëccoog politiciens yi ñuy saaga, amul problème. Ka nga xamante ne dañ lay folli suba, mais mos nga gis ñu naan kee folli nan ko, xalif général woon folli nan ko, mais amul.
Déedéet.
Kee sëriñ la woon folli nan ko, kee imaam la woon folli nan ko, mais amul fet. Mais président Macky Sall na nga ni daaw ñëw na fi. Tey keneen moo fi ñëw. Yàlla mi ngi fi indi nag. Man nag ku ko naw laa. Ku ko naw laa, ku ko naw laa, parce que li tax man naw ko, li tax man naw ko mooy dafa am yar yu nekk ci moom. Man kay li ma jaaxal, ñu baal ma de, xaw ma premier ministre la moo tax ñëw fi daal, loolu def na ma problème. Xaw ma nag naa ci maanu, mais daal ah bëggoon naa ko fi gis, xaw ma tax ñëwul, parce que suñu soppe la moom tamit. Waroon na fi ñëw, moo jaadu woon, waroon na fi ñëw, waroon na fi ñëw. Parce que àddina dëkk bu nekk ak réalité bi.
Dëgg la.
Soo demee États-Unis ga may wax, dernier ci jeudi ci mois de novembre am na fête buñ fay fête bu tudd Thanksgiving. Man xam naa li may wax bu baax a baax. Su ñu defee Thanksgiving ba pare ci àjjuma ja Black Friday. Loolu yëpp ay fête la, ak Halloween ak Christmas. Yooyu yëpp dafa am États-Unis. Soo demee ci Inde yi, seen la seen gëm-gëm mooy su nag génnee, nag yii ñu rey fii, su génnee dañ naan Yàlla la, di ko sotti parfum, di ko sotti xaalis, di ko def noonu. Waa nag woowu yow wóor na li ñi may seeraan wone nag woowu bu duggoon seeraas fii léegi ñu tëral, dina xam ne du Yàlla, Yàlla kenn la, kenn du ko tëkkalee kenn. Mais ñun nag suñu dëkk bi ay mag ju baax ñoo fi ne. Seydi Hadji Malick, Seydina Imam Allahi Malick, Seexuna Seexul Xadim, Cheikh Ibrahima Niass, mag ñu baax ñi bàyyi ñoom ñëpp. Kon loolu mooy suñu cër, Yàlla wàccal na ko fi. Moo tax ñëw président démb kontaan nañ ci, man maa ngi fa woon, kontaan nañ ci ba di ko ñaanal li mu bëgg ci réew mi, Yàlla rek man, Yàlla na ko Yàlla defal. Nit ñi kenn mënul jot seen bànneex.
Dëgg la.
Bu fekkee ku la jox nga ne ko iskay, ku la joxul nga saaga. Yàlla am na ñu may, am na ñu mel. Kon Yàlla ngay jëkk attaqué. Li wóor te wóor moom bu bëggoon suñu bànneex sax xëy ni ci la ceeb da koy def dërëm, Yàlla ci dogalam dina nattu ku ka nga xam ne du am dërëm boobu. Su ne ci la ceeb dama koy jaay 10,000, dina am ko togg 10,000 ceeb yi ba tuur ko. Yàllaa fi ne maa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàlla ko fi ne kenn fi. Yàlla na Yàlla fayal mag yi.
Question bi ñuy tëjee, ndax taaliba yaa ngi nii bëgg a siyaar, mooy réew mii di Sénégal dañu bëri dañoo jox importance ay nit ñoo xamante ni tekkiwuñ dara ci dëkk bi, di yàq as gor, di yàq mag deru mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom la fi suñu borom yabal. Mënuñu ko sax, waaye chaque jour ñu ngi jël ay wax ju ñaaw ak ay kàddu yu ñaaw di ko wax ñi nga xamante ni ñoo di suñu kilifa yi, te ñoo xamante ni nekkuñu ci biir réew mi, mu doon loo xamante ni lu doy waar.
Ah, ñoom ñuy saaga de ñoom la rek. Saaga gi ngay saaga tudd cëru jàmbur, saaga see geesul ndax am na sa këram déet. Kon ja wax saaga yi ngay saaga nit ñi du ndam. Te man jàppoon naa ni wax lu baax daal dafa gën ay saaga. Waxante lu baax même nit. Soo gisee ci moom loola neexul, ah boo ko mënee wax ci faneen moo gën saaga. Man de rafetlu ma yooyu. Xaw ma nag li tax seen dënnay tàng ñuy saaga, xaw ma ko. Mais daal kenn ku ne ne la Yàlla bindee, man ku mel ne man bëgguma yooyu. Wax lu baax daal dafa gën lépp.
Macha Allah.
Te Sëñ Fallu Mbàkke sama maam dafa ni ku guux essence di hôpital bu tàkkee la ci kër te xam ne fi sunu dund gi day jeex, te balaa moo jeex tegul ci yoon baax moo gën.
Ndeysaan.
Yàlla rek a fi ne.
Macha Allah.
Yàlla Yàlla sàmmal nu mag ñi, barke bay leen seen sànn.
Jërëjëf jërëjëf Jërëjëf.
Mais ziar sama mbokk yi jóge France ñëw ci bis bi. Yéen soxna Ndeye Khady Laye mu baax ni nga xam ne dafay jóge ba France ñëw fii at mu jot, muy sama xarit di sama soppi di sama lépp.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaanal moom mi fi teew, Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Yàlla maa ngi ñaanal ku mel ni Aziz Ndiaye, dëgg Yàlla loolu muy def rafet na, dees na ko ci roy. Parce que nga jël sa alal dem Tivaouane def ko fa, nga dem Touba jiital say nag, noonu la ko defee fii ci kër gi.
Macha Allah.
Ah wax naa xale ma leen bu doon gisal sax baax na, parce que mi ngi koy defal, am nañu ko deful. Kon Yàlla na ko Yàlla fay rek, man laa koy ñaanal, Yàlla na Yàlla yokk xéwalam. Moo du xule promoteur, Yàlla defal ko jàmm. Pape Samba mu Serigne Saliou daf bi ma ko xamee yàggul, daaw la daf ma jox loxo ni ma balaa maa laa wax ak yow jox la addiyee sa maam ba pare. Jël ay gàtt yu bëri yeewal ma ne man taalibe Serigne Saliou laa. Kooku tamit maa ngi koy ñaanal, di ñaanal sa àddina gi yëpp. Képp ku may dégg maa ngi lay ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Sama yéen tamit Yàlla yëkkati leen, Yàlla yoon bu leen fu kawe kawe. Li ngeen bëgg yéen a xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Mais des fois damay am benn problème ci site yi. Dañuy jël benn fu leen neex ñu dagg ko kole ko bàyyi, loolu toj réew mi. Fekk li kooko wax am na leneen lu mu sofoon wax ko ci. Man loolu xaw ma ban système la. Après ngeen leeral xale yi la,
ñoom xale yi la, xale yi xale yi la, xale yi nekk nii jàkkaarloog.
Mais na ngeen ko teg ah.
Ñoom la dañ koy teg incha Allah. Jërëjëf.
Incha Allah.